Ahmadu Rabbi al-azim hamdan kasiiran la yarim.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi safoo seen chaîne bii di Xam Sam Réew TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, muy mbokk yi nekk ci biir réew mi ak mbokk yi nekk bitim réew. Di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi ki fi toog toogaayu ku tedd ki Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba, Sëriñ Muntaxa Mbakke Bachir. Nu ñaan sunu borom yàggal ko fi te wéral ko lool ak njabootu Sëriñ Tuuba gépp. Di nuyu ak ziyaara Sëriñ Basiru Anta Ñang mi toog toogaayu sunu buntu ci Sëriñ Tuuba, muy borom Daarul Muxti. Di ñaan sunu borom yàggal ko fi te wéral ko moom njabootu borom Daarul Muxti gépp ak rakkam Sëriñ Xaalid Mbakke. Di beral ab nuyoo ak ziyaara Sëriñ Ahmadul Maxtaar mi toog toogaayub Cheikh Moustapha El Karim. Di ñaan sunu borom yàggal ko fi te wéral ko moom njabootu Sëriñ Modou Moustapha gépp. Mbokk yi, xam ngeen ni 20 fan ci weeru Tamxarit wi ci atum 1346 de Sëriñ Tuuba tànnoon ngir dëkkaale ji ak boromam. Ren di 1446 ci gàddaay ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy ab xarnu di 100 at ci bi sëriñ bi ñibbisee ci pàkk bi ko gënaloon ci pàkk yi, ñu war koo fàttaliku. Seen chaîne bii di Xam Sam Réew TV fas yéene ànd ak yéen ci fàttaliku xew-xew bu doy waar boobu xewoon ci 19 fan ci weeru sulet ci atum 1826, 19 juillet 1927, ci juddu yonent Yàlla Isa. Nu fas yéene ànd ak yéen nag ngir fàttalikuwaat xew-xew ba ak li nga xamante ni bii commandant bi nekkoon Njaareem di Edmond Pal bind na ko seen mbir ma demee, waaye di fàttaliku taxawaay bu mat sëkk bu ànd aku nite gi Cheikh Moustapha El Karim taxawee gannaaw bi sëriñ bi tànnee dëkkaale ji ak boroomam. Mbokk yi, sëñ Modou Moustapha, sëriñ bi xamaloon na ko ni bis bu ma tànnee dëkkaale ji ak sama borom day, bu ngeen ma yóbboo Tuuba, lépp lu ngeen sumbati rek dana sotti. Te fekk na nasaraan bi moom waajal na ngir saa bu sëriñ bi tànnee dëkkaale ji ak boroomam, ñu denc ko Njaareem. Soo demee ci seeni bind ñoom tubaab yi ci nekk sëriñ bi lu bari, rawatina ata bi ñu mujj Njaareem dañuy wax ni moom fi tollu mi ngi magal, waaye bis bu fi bàyyi ko Njaareem gi lañu koy denc. Xamoon nañu it bëgg-bëggub sëriñ bi ci ni bu boobaa day ñibbi Tuuba. Ñoom tubaab yi nag ñu wax ni su boobaa bu ñu yóbboo sëriñ bi Tuuba, Tuuba day doon barabu ziyaara, barabu màggal boo xamante ni seen yaxantu bi nekk Njaareem muy commerce bi, yaxantu bay nekk Tuuba da koy rey. Ñëpp dañuy faq jëm Tuuba ba commerce yu Njaareem bi day dee. Kon saa bu fi sëriñ bi bàyyi ko rek Njaareem lañu koy denc. Woon nañu Cheikh Moustapha El Kérim waxtaan ak moom, xamal ko ni ko saa bu sëriñ bi nekkatul Njaareem gii lañu koy denc. Ba mu ñëwee sëriñ bi laaj ko lu ñu wax, mu ni ko ñoom day dañoo wax ni su boobaa Njaareem la. Sëriñ bi ni ko déedéet, su boobaa Tuuba la. Xam ngeen ni Sëriñ Tuuba lépp loo xamante ni bii bëgg na ko, sunu borom daf ko koy defal. Te bëgg-bëggam mooy saa bu wàccee ci liggéeyam bu rëy bii mu nekkoon, nekk ci loxoy tubaab bi 33 at, bu wàccee war a noppalu ji nag, pàkkam bii ko gënal ci pàkk bi muy Tuuba, fa la bëgg a noppaloo ji. Kon tubaab yi nar nañu, lan lañu nar? Bu sëriñ bi nekkatul Njaareem lañu koy denc. Sëriñ bi bëgg na, wax na ak njabootam, bëgg-bëggam mooy Tuuba lay noppali koo ji. Kon bi nga xamante ni xew-xew bi xew na, sëñ Modou Moustapha bàyyi ko Ñaaxeen ñëw Njaareem, fekk li xew-xew, dem na ci commandant Njaareem muy Edmond Pal ngir yëgal ko xew-xew bi. Moom Edmond Pal ci boppam moo bindub rapport ay kilifaam, muy gouverneuru Sénégal bi ñu doon wax garde, ngir gouverneur yónnee rapport boobu ci kilifaam nga nekk France di le ministre des colonies. Waaye soo demee ci mbindum Paal, li mu bind day firndeel li ma waxoon léegi ni Serigne Touba lu mu bëgg am ko. Ndax ñoom tubaab yi la ñu waxoon ni su boobaa Njaareem la, fi la ñuy denc sëñ bi, sëñ bi ni Touba la. Soo demee ci rapport bi, nañu yóbbu sëriñ bi Touba ci gémmiñu commandant Edmond Pal di commandant Njaareem, Ci la génne. Maanaam sëñ Modou Moustapha jotu la wax tubaab yi ni leen damay yóbbu sëriñ bi Touba, waaye bëgg-bëggub sëriñ Touba bi nga xamante ni sunu borom dina ko def. Moom Edmond Paul wax na ni ci gannaaw timis ci guddi gi ci la Mouhamadou Moustapha ak Balla Coro, muy Cheikh Moustapha al Karim ak Serigne Balla Coro, ñëw ci sama résidence, maanaam sama kër, yëgal ma xew-xew bi. Nee na ma ànd ak ñoom ba ci kër gu mag gi. Bi nu ñëwee ci benn ci néeg yi nga xamante ni Cheikh Ahmadou Bamba daana fa wéet ngir jaamu boroomam, benn ci néeg yooyu fa la nu ko fekk mu waajal boppam ba noppi. Waaye nag commandant nee na kenn xamul wan waxtu la ko def. Te damay wax ni loolu commandant bind dafa dëppoo lool ak waxi Serigne Moussa Ka jëmu wax ci marsiyeb sëriñ bi. Commandant nag nee na sëriñ bi kenn xamul wan waxtu la tànn dëkkaale ji ak boroomam. Sëriñ Moussa Ka ni demam gii ump na mbindeef, benn mbindeefum Yàlla xamu ko, te upp na bopp kuy mbindeef ku dul malaaka ya ko uuf ak Yàlla ak ñamu ko wax. Xamoo wan waxtu la sëriñ bi dem. Kon waxi sëñ Moussa Ka jooju day firndeel li Edmond Paul bind. Nee na bi ma ñëwee ànd ak ñoom ba gis ni xew-xew bi am na, ci laa wax Mouhamadou Moustapha ni ko jëlal sëriñ bi ci ak yàllu nga yóbbu ko Touba. Kon la sëriñ Touba bëggoon, ñoom tubaab yi la ñu bëggoon, bàyyi nañ ko, ndax ki fi teewal France di commandant Njaareem ci aw làmmiñam la génne, mu ni Cheikh Moustapha yóbbul sëriñ bi Touba. Ca rapport ba dafa wax ni kër sëriñ bi umpul woon kenn ni xaalis bu baree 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 ngi fi woon, boo xamante ni kenn daaw ko saytu, maanaam kenn daaw ko contrôler. Sëñ Cheikh Fatak Diop nee na xaalis bi kenn ku nekk lu la ci saw fit may rek mën nga ko cee def, ndax deesu ko wàññ, deesu ko xool, ndax sëriñ bi poñaxtiitum àddina moomu ñoru ko woon. Commandant nee na nag sëñ Modou Moustapha daf ko ni xaalis bi laa bëgg nga saytul ma ko, dencal ma ko. Mu yàkkamti lool, daal di ni Cheikh Moustapha yóbbul sëriñ bi Touba. Nee na bi ma ko waxee ci laa wut ay soldaar ñu ñëw gaw kër gu mag gi wër ko. Nee na pour kaaraange la, pour des mesures de sécurité. Nee na xaalis bi ñu dajale ko def ko ci ay gaal, Daal di koy jël yóbbu ko sama kër ci résidence ba. Fekk na ñoom ba ñuy saytu xaalis bi, Cheikh Moustapha jox na ndigal rakkam Cheikh Mamadul Bachir di Sëriñ Basiru ñu waajal sëriñ bi ngir yóbbu ko Touba. Kon ña nga ca waajtaayu yoonu Touba wi, njabootu sëriñ bi Edmond Pal commande ak moom ba ngay saytu xaalis ba, ndax nee na gaali xaalis yi bañ ko yóbboo sama kër, dama daal di wut ab kuréel ci saasi. Nee na benn comité la créé ngir ñu saytu xaalis bi. Ku ñuy wax Lalaan doon liggéey ci chambre de commerce bu Kaolack, mu jiite woon commission ba. Nee na xaalis bi ñu def ko ci ay gaal, suusele ko. Suusele mooy ñu wut ay buum takk ko ci gaal yi ba mu dëgër, ñu wut siir wala sondel taal ko, toqal ko ci pas-pas ya, nga xamante ni ku ko fecc rek dañ xam ni lii fecc nañ ko. Bañ ci defee siir boobu nag, nee na Lalaan ci boppam moo jël ab tampon, ab cachet, teg ko ca siir ba, sondel ba fañ ko ruyel, nga xam ni ku tekki buum gi, boo ko tekkee rek cachet bi muy tampon bi ñu teg, su buum yi fecci ko, sondel bi dana tasaaroo, ñu xam ni kenn laal na ko. Nee na mu wut ñaari brigadier jox leen ay fetal ngir ñu aar néeg boobu nga xamante ni fa la ñu denc gaali xaalis bi. Waaye ba léegi waxuñu xaalis ba nu mu toll, ndax bu fekkee nit dafa la dénk xaalis, moom mi la koy dénk, boo ko wàññil itam, yow mi ñu koy dénk war nga ko wàññi ba xam ñaata la. Waaye Cheikh Moustapha ci ak nite xam na ni tubaab yi xaalis la ñu gëm, ma nga leen di saytuloo xaalis bi. Ñoom yàkkamti nañu sëriñ bi ñu yóbbu ko Touba ba ñoom ñu wéet ak seenub xaalis, ndax nee na dañu doon tiit. Moom commandant Njaaréem bi mooy wax ba léegi, murid yi bu ñu yëgee ni sëñ bi dem na Touba, ay yëngu-yëngu am, ndax gëm gu ñu gëmoon sëriñ bi ak fa ñu ko teg. Loolu moo taxoon mu wut ay soldaar ñu gaw kër sëriñ bi ngir bañoon ay yëngu-yëngu. Mbokk yi, kon dina ànd ak yéen ci rapport yi nga xamante ni bii moom commandant ab Njaaréem bind na ko, waaye indi leen itam rapport politique bu 1927. Te loolu yépp ñibbik sëriñ bi Touba moom la ci tubaab yi di leeral, te lañ cee leeral di lu wér, ndax loolu moom amuñu ci woon intérêt di wax lu nekkut. Kon bind nañu seeni kilifa di leen nettali na mbir ma demee. Loolu yi nag moom laa fas yéene ànd ak yéen. Lii mooy pàcc bu njëkk bi di épisode numéro 1. Kon dinaa leen indil xew-xew ya, ndax dégg naa ci ay wax ñu naan ba xew-xew ya xewee dañoo wooyi ab docteur mu ñëw xool sëñ bi ak jëmmi sëriñ bi, dañ ko bëggoon a yóbbu France.
Bu soobee Yàlla, loolu yëpp danaa ci indi ay leeral ci pàcc yi di ñëw, muy épisode yi ci topp. Kon bii moom la ñu ubbee, mooy bu njëkk ba. Ñuy sàkku rek ngeen topp nu ci yi ci des. Bu soobee Yàlla, lépp dina leer ci ñibbi si sëriñ bi Touba. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Jërë ngeen jëf.
Ahmadu